Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Modou Gueye, ñu koy wax Gotman, maa ñëwoon di waxtaan ak yéen. Waxtaan bi nag ñu koy tënk ci ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu mooy pas-pas ak yitte. Li tax pas-pas ak yitte dafa doon ñaari mbir yoo xamante ni lu am solo ci doomu aadama la. Yitte nag mooy li nga xamante ni nit kuy dund ci kaw suuf dinga ko am, maanaam sa yëngatu, sa jubluwaay, sa lépp day tënku ci yitte. Waaye bu tënkoo ci yitte ba pare, pas-pas bi nga ciy àndal mooy engagement bi, moom moo koy gunge. Moo tax ma tënk waxtaan wi ci pas-pas ak yitte. Li tax ma bëgg insister ci yitte mooy man de dama dib murit, gëm Sëriñ Tuuba, yaakaar ko, di Baay Faal, bokk ci waa kër Cheikh Ibra te jokk fa, maanaam ma jokk ci waa kër Cheikh Ibra ñuy samay sëriñ. Looloo tax saa su ne samay wax ci foofu laa koy inspiré woo, maanaam samay source ci sama pensée foofu lay inspiré woo. Ndax su ma nee ab murit laa, kon sama lépp dama koy tàmbalee ci yitte. Ndax bu nee murit la waral murit mooy yitte. Ndax ñëpp xam nañ ci histoire ni Sëriñ Tuuba ba muy yar, ba muy jàngale ci daara ja nga xamante ni mooy daara yi Maam Mor Anta Sali, ba waajuram Maam Mor Anta Sali génn àdduna, nee na bis la ko yonent bi feeñu ni ko ñi nga àndal yar leen ci yitte. Kon ndigal loolu la njëkk a njëkk a njëkk a njëkk a jot ngir mu taxawal yoonu murit. Kon bu nee yoonu murit ci yitte la tegu. Yitte jooju mooy lan? Mooy yitte ju kawe. Yitte nag bu nee yitte ju kawe, kon dañuy wax lan mooy kawe. Kawe mooy lu jëm ca kaw. Lu jëm ca kaw nag bu àggee ca Yàlla kawe na. Kon yitte yi fekk àggul ci Yàlla rek amaguñu yittey murit. Yitte jooju nag bi ko Sëriñ Tuubaa amee, woo na ña nekk ca daara ja yépp, yëgal leen ndigal li nga xamante ni Yonent bi jox na ko ko, mooy yar ñi mu àndal. Ndax képp ku mu àndal rek waratuta ànd ak moom lu dul dañoo bokk yitte. Ndax Yonent bi yitte ji Sëriñ Tuubaa am ci dundam, bëgg na képp ku ko topp sa yitte méngoog yitte jooju. Te yitte ju kawe la, mooy yitte ji nga xamante ni mooy yitte yittewoo Yàlla rek sa borom, bañ a yittewoo leneen lu dul loolu. Ba loolu amee, am na ñu xamut li muy wax, ba tax lañu xamoon ñu ci yar nit ñi, muy jàngale diine rek ak xam-xam nu ñuy toppee seen diine. Bu ñu paree loolu daal, comme que fa lañ yem, ñoom dañaa daal di génn daara ja dem. Ña nga xamante ni gis nañ Sëriñ Tuubaa ak yitte ji mu am, ak it jub gi mu jub, ak xam gin xam ni lu dul ay caaxaan du ko def, ñu jàppee ko loolu ba tax ñu topp ko ci li mu wax. Ci kaw loolu, yitte jooju la ca topp mooy pas-pas. Pas-pas bi nag bi nga xamante ni tey moo war a dàq yitte ji ba fekk yitte ji ba sa yitte tolloog yitte jooju, mooy li nga xamante ni moo war a dox ci yitte ji. Waaye loolu mu doon loo xamante ni sëriñ bi mënul jël jëmmi bopp ji di leen jàngal loolu. Waaye ba Yonent bi di joxe loolu, am na genn góor gu naan Cheikh Ibrahima Fall, moom fekk na mu am yitte joo xamante ni moom la Yonent bi joxoon Sëriñ Tuuba ndigal. Moom Cheikh Ibra yitte jooju moo ko génne biir kër ndeyam ak baayam. Kon ba yitte ji di ñëw kër Sëriñ Tuuba, yitte ji noonu la Cheikh Ibra amee yitte génn kër ndeyam, kër baayam, ànd ak pas-pas bi nga xamante ni mooy lii may wuti ak fu mu mënti nekk ci àdduna danaa dox ba dajeek loola. Kon loolu mooy pas-pas, mooy engagement. Nga gis mu jaral ko bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, dugg àll bi. Fu mu dégg boroom xam-xam dana dem di la xencu, di xool ba xam yitte ji mu am mën na koo foree fii wala mën na koo amee fii. Kon.
Pas-pas ak yitte duñu tàggoo mukk. Cheikh Ibra noonu lay def, di ko def ba Yàlla def mu dajeek, balaa loolu dajeek naag ñu bari, waaye bu demee ba gis ni yitte ji mu yor ak pas-pas bi mu am, bi mu demee ba xam ni dëppoowut ak li muy sàkku fii, li muy sàkku fii ak yitte jooju dëppoowuñu, du ko fa daal di bàyyi jàllaat ca kanam. Ba noonu lay def ba àgg ci dëkk buñ naan Mbàkke Kajoor, dajeek Cheikh Adama Gueye, Serigne Touba yónni woon ko. Ci daje boobu la Cheikh Ibra gis ñooñ ak seeni melokaan ak seenuk sell, gis ci ñoom lu mësta gis ci nit, mu ni ñii kat fi ñu jóge ak seen melokaan yi ñu yor ak yëg-yëg bi muy am ci ñoom, dina xam fi ñu jóge ba dem fa. Ci lañu waxtaan, ñooñu wax ko melokaan yu Serigne Touba, mun leen nan dem ma xool kooku. Bi ñu demee ba àgg it, nga xamante ni dañoo dem ba àgg ci dëkk bi ak teggin yi mu yoroon, mi ngi toog, ñoom ñu daal di jàll. Ndax nit booy ànd ak moom ba ci dëkk da nga war a toog ba mu dem gisanteeg kii bi, bu nee la jàll si nga jàll si, loolu ci ay xeetu teggin la. Cheikh Ibra nag bi sëñ Touba bi ñëwee, ñoo ko am na ku ngeen àndal fo bi ñëwee sax ñoom yitte ji sëñ Touba yónni gi mu leen yónni ak loolu moom lañ gën a jox yitte sax ba fàtte Cheikh Ibra. Ndax Sëriñ Touba moom lam la digal loolu boo ñëwee ci ngay concentré wu di ci nekk ba la nga xamante ni bokkutoon ci lim la digal sax da nga koy far fàtte. Ba Sëriñ Touba moo ne leen ne xanaa amu leen ku ngeen àndal, ñu ne ko ah kay, seen xel soo ko dem ci Cheikh Ibra, mun leen woo leen ma ko mu ñëw. Bi Cheikh Ibra ñëwee ba dugg ci biir kër néegu sëriñ bi, toog ak sëriñ bi, bañ toogee wéet, la fa njëkk a xew mooy Cheikh Ibra de yitteem la njëkk a feeñal ci kanamu Sëriñ Touba. Mooy yitte ji ma am de mooy àgg ci ku ma àggale ca Yàlla, te it tànku Yàlla boobu ak leerug Yàlla googu topp naa ko, di ko topp, di ko topp, di ko topp ba mu dugg ci sa kër gi. Ni ko nag ki may seet ngir mu àggale ma ca Yàlla, su ma ñëwoon ci kaw suuf fekkuma ko fi, ma fekk fi ab bàmmeelam rek rek, ñun ma jaar na fi ba jàll, ma fekk fi am bàmmeelam, sama pas-pas ak sama yitte may na ma ma liggéeyal bàmmeel bi ba taxawal yoonu murit. Nga gis Sëriñ Tuubaa lim ko tontu ci yitte la ko tontu, tontu ne ko ni ko yitte ji ak nga am ak pas-pas bii nga am moom laa am ci sama sang bi nga xamante ni moo ma tax a wàcc fii di ko liggéeyal. Su ma ñëwoon ñu ne ma asamaan si rek daana ko tiim ak suuf si daana ko dox ak biddéew yii daana nekk ak moom rek, dinaa wakkirlu ci loolu ba liggéeyal ko li mu ko bëgg a liggéeyal lépp rek. Kon nga gis ni ñaari yitte yi dañoo dëppoo, ñaari pas-pas yi bokk. Kon foofu liñ fay jàngale mooy lépp lu waay di ut ak yitte jum bu dee yoonu murit la nga ciy ut dara, képp koy àndal ngir di xenc yoon wi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bàyyi, na fekk ngeen bokk ñaar yi, na fekk yitteem di sa yitte, na fekk jubluwaayam di sa jubluwaay, na fekk pas-pasam di sa pas-pas. Waaye léegi dangay dem gis benn sëriñ mu sant Mbàkke, nga xool biiram ak biteem, yitteem yépp ci àdduna lu ko jëme, nga ñëw ne ko dénk naa la sama bopp ak sama bopp àdduna ak àllaaxira. Kon waroo nga ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra seen jotaay ba la ca xewoon. Képp kuy ut koo xamante ni la Sëriñ Tuubaa jëlee ca Yàlla nga bëgg a jariñoo ci moom, na fekk nga gis yitteem lépp di Sëriñ Tuubaa, na fekk nga gis ni yitteem àdduna bokku ci, daraja bokku ci, bakkan bokku ci. Waaye sëriñ boo fi gis nga xool ni moom heure boo gisee kàddoom mu jóg ci micro wala ci média wala ci mbooloo, waxi àdduna rek lay wax, wala nguur ko àdduna lay sàkku, wala buuri àdduna rek lay joxoñ, ñaxtoom yépp ci buuri àdduna la koy jëmee. Kon kooku bokkut ak Sëriñ Tuubaa pas-pas. Soo ko toppee yaa tooñ sa bopp, boo liggéey lu la dal yaa ko teg sa bopp. Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lim ñu jàngal lu leer naññ la. Lim ñu jàngal mooy képp koy jox sa bopp na fekk ngeen bokk pas-pas, na fekk ngeen bokk yitte. Ndax yitte mooy loo xamante ni koo ko bokkal fii bu ëllëgee fa ngeen jëm, boo ëllëgee yéen a fay bokk lépp. Te yitte jooju bi ci gën a kawe mooy yittewoo Yàlla suñu borom te bañ a yittewoo leneen. Ndax tey jii boo toppee koo xamante ni yitteem yépp ci àdduna la ko jëmee, Yow sa yitte yëpp nga jëme ko ci Yàlla, day mel ni Yàlla ak yaadi. Dangay dem di gis muy wax lu lay naqari, léeg-léeg mu wax lu la déranger, léeg-léeg mu wax lu la rusloo. Te yow la nga koy toppee, boo ko xoolee ci moom saa su ne ngay gis ni mi ngi wax jëm ci leneen lu loolu. Kon muriti na leen yeewu te xam ni Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra yoon wu leer nàññ la, jàngale bu leer nàññ la. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant bu baax a baax, fas yéene dellusiwaat ci yeneen i waxtaan ak yeneen i thème te lépp jëm ci yoonu murit ak taalibe. Jërë ngeen jëf.